Dund leen seen Ramadan bu neex ak groupe seen Madiyana TV International moo leen di jaanal koor jàmm. Madiyana TV International ñëwaat na yéen ci histoire Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Madiyana TV International bëgg naa ñëw yéen ci xare Badar. Madiyana TV International dina leen indil histoire Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Abonné leen te di ko xaar. Jaa ngeen jëf. Boo bëggee bépp vidéo bu ñu dugal rek nga bokk si ñi koy njëkk jot, da ngay dugg ci sa YouTube nga bind Madiyana TV International. Su ko defee nga daal di abonné, daal di bës baaram bi taxaw, ndax dañuy yokk doole. Vidéo bu ñu dugal rek yaa koy njëkk a jot.
Audio Jungle.
Kon a daawatu sirriya mi ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne jàpp na ni bu ñëwee ci yow gaaral la diina ju tedd ji danga ko nangul, def na ko ba ñooñu jote jébbalu. Ku ne xam na ni lislaam diinay jàmm la, diinay teraanga la. Kon ñi nga xam ne dañuy tuumaal lislaam ngir beñ ko rek, naan diinay ay la, naan lislaam ci jësi la sosoo, dañuy wax lu leen neex. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi lislaam di door amul woon kàttan gu muy xeexe kenn, amul woon i ngàndaay, amul woon mbooloo. Kon lislaam diinay wax ak nit la ba convaincre ko. Lislaam ci jàmm la sosoo. Ginnaaw bi nga xamee ni a daawatu sirriya am na 3 at la Yàlla soppi ndigal li, ni yonent bi wax ko ca kaw, xaañal wooteel ca kaw ñépp dégg la. Fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Wooteel, xaañal, waxal li ma la digal na ko ñépp dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg bëgg a jëfe ndigal li. Ci noonu la dem yéeg su doj woowu ñu naan as-Safa, jabal Abi Qubays mu nekkoon ci Makka, daan ni yaa sabaaxa, yaa sabaaxa. Xeetu woote la woon, waa Makka dañ ci daa woote ngir dajale nit ñi. Ci noonu la nit ñi laajte ne ana kan mooy woote, ana kan mooy woote? Ñu ni Muhammad mooy woote. Mu ni yaa bani fulaan, yaa bani Abdul Muttalib, giir gu ne mu woola ba ñépp dajaloo. Mu ni leen ndax su ma leen waxoon ne ginnaaw doj wii am na ay noonu yor seeni fas ngir attaquer ñu, di ngeen ñu gëm? Ñépp ne ko waaw waaw, yow da la wax ñu gëm ko, ndax musoona wax lu dul noonu, te yow yaayal amiin ku wóor ki. Mu ni leen inni rasulullahi ilaykum, Yàllaa ma yónni ci yéen, ma leen di xupp ci mbugal mu tar, mbugal moo xam ne képp ku weddi Yàlla dina la dal. Maa ngi leen woo ci ñu ànd topp Yàlla subhaanahu wa taala. Ca noona ku nan Abu Lahabin baayam la woon bu naqari rette soof, moo jug ne ko tabbat yaa Muhammad, tabbat yaa Muhammad, Ali haza jamaatana. Yàlla subhaanahu wa taala tontul yonente bi ne ko tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa agna anhu maaluhu wa maa kasab. Maanaam Abu Lahab moomu daf na ko Yàlla nga alku, yow lii nga ñuy doyee, ay kilifa yu toll na ñun nga wooñu ba ñu ñëw nga naan ñu Yàllaa ma yónni, yow daal toskare ñeel na la yow Muhammad. Yàlla tontul yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam na ko yow Abu Lahabin, yow mii yaa torox, yow mii la toskare ñeel. Yàlla ni subhaanahu wa taala, Yàlla subhaanahu wa taala ni yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam wanzir ashirataka al aqrabin waxfid janaxaka liman tabi'aka min al muminin. Wool sa waa kër, wool ñi la jege, woyofal nag ci woyofalal sa bopp ci képp koo xam ne topp na la. Yonent bi woo waa këram, dajale leen ne leen man dey lu ma mën a wor, su ma doon wor dinaa wor kenn, dinaa wor ñenn ba mu des yéen. Ñëw leen ngeen ànd ak man ci lislaam ji, wallahi sa tamutuuna kama tanaamuun. Yéen dey maa ngi waat ne.
Di ngeen faatu comme ni ngeen di nelawee. Wa satub'asuuna kama tastayxisuun, daan leen dekkil comme ni ngeen di yeewoo. Ñëpp tontu ko, wax ko lu nooy. Waaye nag baayam boobu daan Abu Lahab daal moom musta nangu, mooy wax wax ju naqari, di wax wax ju metti, di ko xas ak di ko béccëngal. Waa Xuraysi dañoo amoon place bu kawe ci Màkka. Mboolem waa tund wi fa lañ daan ñëw, daan jaamu seen xërëm yooyu, daan fa indi ay gëléem, ay nag, di ko rendi ak di fa indi alal. Loolu nag kon intérêt économique amoon na ci Xuraysi. Kon képp koo xam ne ñëw nga bëgg a woote jeneen diine, ak lu metti metti duñ ko nangu, ndax lii lañ gis seen bët, muy intérêt ji nga xam ne moom moo am ci biir Màkka ci xërëm yi. Benn bis fekk na leen ñu toog di jaamu seen xërëm yi. Yonent bi ne leen: seen xërëm yi ngeen di jaamu day, seen diine maam Ibrahima ngeen weddi, ndax moom ab jullit bu sell la woon, dawul jaamuy xërëm. Ñu weddi ko, bëccëngal ko, dan ko wax sax naan ko ab xërëmkat nga, ñi naan ab warkat la, ñi naan ab dof la. Bu ñu demee ci Alxuraan, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi naan: fa zakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun. Yow daal fàttali rek, ndax Yàlla dogal na, defal na la xéewal ba doo njabarkat, doo ko wéradi, doo ko dof. Ñu sonal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fitnaal ko, daan ko teg lu ne. Bokk na ca fitna ya mooy dañ ko sonaloon ci ne ko indi ne leen ci mu indil leen ay mu'jiza. Dañ ko sonaloon ci mu indil leen ay mu'jiza, naan ko: yow daal boo manee da ngay yëkkati asamaan si, boo manee indil ay malaaka ñu gis, boo mënee defaral kër goo xam ne ci or nga koy defare. Yow daal yonente bi, boo mënee da ngay indi ndab loo xam ne ay lekk lay doon, boo mënee suuf si danga koy bënn mu doon ndox. Yonente bi, Yàlla ne ko: wax leen ne leen man nit laa koo xam ne man ak yéen a jàmm. Li ma leen tene mooy Yàlla daf ma waxyu yónni ma ci yéen, te yéen waxyuwun leen. Kon lislaam mi ngi dem, yonente bi a ngi woote sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñuy jébbalu benn par benn, am na ñoo xam ne bu ñu jébbaloo dañ koy nëbb, ngir ne ku ci mel ne Abu Jahlin, bu la fekkee nga jébbalu daf lay becc ngël, bu la mënee dóor mu dóor la. Bu fekkee ni commerçant nga, bu mënee wax nit ñi ñu dagg relation bi ñu amoon ak yow, ñu dagg ko. Jullit ñi daj lu metti, di daj lu tiis ci jamono jooju, waaye ñu gëm jàpp yonente bi, xam ne lii mu woote mooy taxek àdduna ak alaxira. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jot lu metti ci ay tiis ak i weddi ak i reetaan ak i kokkali. Ci noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk biir Màkka, jullit ñi yokk benn par benn, waaye yéefar yi ak waa Xuraysi seenu mer di gën di tar. Benn bis ñu ñëw ci Abi Talib, nekkoon baay bu ndaw ci yonente bi, ne ko: sa doomi mbokk mii di Muhammad mi ngi ñuy xas, mi ngi ñuy xeeb, mi ngi saaga sun yàlla yi. Dañoo bëggoon nga teel koo freiné, teel koo arrêté, mu bàyyi lii muy def. Abi Talib waxtaan ak ñoom, maslaa ak ñoom ba ñu ñibbi te meruñu. Ginnaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continué ak wooteem, diine Yàlla ji yokk, yéefari seen xol di gën di bon. Ñu delsiwaat ci Abi Talib ne ko: yow Abi Talib, gis nañ ni sa mbokk mii di Muhammad, di sa doomi mbokk, lii mu nekk àndoo ci ak moom ndax jébbaloo, waaye bëggoo koo bàyyeek ñun. Te fi ñu toll nii mi ngi continuer di ñu xas, di saaga suñuy yàlla, di ñu wax lu ne. Kon nag bañatuñ ci dara, dañoo bëggoon bu fekkee ni mën nga koo freiné, nga teel koo freiné. Bu dee mënoo ko nag, ñun dinañ xeex ak yow, yàqu ànd ak yow. Abi Talib xam ne bàyyi mbokkam dana ko tiis lool, Te Muhammad mi mënu koo bàyyi ndax doomam la. Ci la Abi Taalib yónnee woolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu woo yónnente bi mu ñëw, ndax moom fu ñu ko musaane woowee rek day jàpp ni xëy na dañuy jébbalu moo tax ñu ñëw. Dafa xéeroon lool ci diina ji, yéene woon leen jàmm lool. Bi mu ñëwee, baayam Abu Talib ne ko: ñii dey dañu ma déclaré guerre te dañoo bari doole. Nee nañ boo bàyyiwut li ngay woote dinañ ma faagaagal, te bëgg na ma sàmm sama dund, sàmm la. Bu mu waxee loolu, yonent bi tontu ko ne ko: wallahi law wadaat assamsu fi yamini wal xamaru ala yasaari. Mu tontu leen ne leen: maa ngi waat ci Yàlla ni bu nu jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor, jël weer wi teg ko ci sama loxo càmmoñ, du tax ma bàyyi lii may woote. Daati jooy moom yonent bi. Abi Taalib ne ko: demal, di nga mucc te kenn du la def dara. Waaye yéefari yemuñu foofu. Ginnaaw boobu dajewaat nañ, daan ne comme xupp nañ ko mu lànk, nañ ko xëpp. Xam nga yéefari ba tey jii loolu lañ yor, buñ la xuppee mënuñ ci yow dara, dañ lay jéem a xëpp. Ñu woote woolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ñëwaat comme ni ma leen ko waxee woon. Moom daal heure buñ ko woowee rek day jàpp ni dañoo bëgg a jébbalu. Ñu ne ko: yow Muhammad, def nga nu lu ne, te lii nga ñu def day gisuñu kenn ku ko def aw nitam. Yaa ngi ñuy xas, yaa ngi ñuy saaga, di ñu toroxal, nee nga amuñum xel, saaga nga sunuy baay, saaga sunuy yàlla, nee nga sunu yàlla yi mënuluñ ñu dara. Dañoo dajawoon ngir waxtaan ak yow. Bu fekkee ni lii ngay def mbooloo moo tax, mën nañoo ànd ñun ñépp nga jiite ñu, nga bàyyi li ngay woote. Bu dee nguur la noonu, bu dee alal nga bëgg, mën nañ laa jox loo bëgg rek ci or ak i pétrole ak loo bëgg rek ñu jox la ko. Waaye yonente bi tontuwaat leen ne leen: lii may woote, Yàlla subhaanahu wa taala moo ma ko wooteloo, duma ko bàyyi feek soppiwul ndigal li. Ci noonu ñu delluwaat, ñu toogaat ay fan, waxtaanaat seen biir, wooluwaat ko ne ko: waay Muhammad, te nga ñoo dimbali, sa yàlla yi ngay woote day, sa yàlla ji ba tax nga xas sunu yàlla yi, sonal nga nu, te sun économique bi yaa ngi koy bëgg a daaneel, tasaare nga mbooloo mi def ko ñaari xaaj, amatuñ doole. Bu ñu sañoon daal am nañ benn xalaat bu ñu bëgg nga ànd ceeg ñun. Dañoo bëgg léegi bu ñuy jaamu suñ xërëm yi nga ñëw ànd ak ñun jaamu. Yow itam booy jaamu Yàlla, yow itam booy jaamu Yàlla, ñu ànd ak yow jaamule la. Ci noonu rek Yàlla subhanahu wa taala wàcceeb aaya bi: qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun. Yow yonent bi, waxal ne yéefar yi, maa ngi yéen bokkuñu lu ñuy jaamu, ndax duma mës a jaamu li ngeen di jaamu. Wala antum abiduna ma a'bud, yéen itam li may jaamu du ngeen ko jaamu. Wala ana abidum ma abattum, waaye yéen itam duma jaamu li ngeen di jaamu mukk. Wala antum abiduna ma a'budu, yéen itam jamono du neex ba ngeen jaamu li may jaamu. Kon solution bi mooy lakum diinukum waliya diin, tee leen seen diine, bàyyi ma ak sama diine. Ginnaaw bi la Yàlla wàccaat aaya bi ne ko: yow Muhammad, qul afa gayra Allahi taamuruniya a'budu ayyuhal jaahiluun, ndax da ngeen may digal may jaamu keneen ku dul Yàlla, yéen yéefar yi? Kon Yàlla loolu la tontu yéefar yi ci wax jooju. Waaye taxul ñu bàyyi, dajaloo waan nañ jaar ci weneen yoon, ñëw ne ko: léegi daal liñ bëgg mooy dañoo bëgg alxuraan bépp aaya boo xam ne day xas wala mu ñuy toroxal di weddi suñu yàlla yi nga dindi ko, ak nit ñuy xuppe ci sawara naan ñu bu ngeen faatoo sawara ngeen jëm.
Bépp aaya bu nekk ci Alxuraan nga effacé ko. Loolu daal boo ko defee dina baax. Ci noonu Yàlla wàccewaat beneen aaya ne ko: qul maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi. Yow yonent bi, wax leen ne leen lii waxe sunu boroom la, munuma cee sensé aw araf. In attabi'u illa ma yuha ilayhi. Man daal lu ma Yàlla wax yu rek loolu laay topp. Kon fii fépp yéefari jaar nañ fekk yonente bi ngir bëgg mu bàyyi li muy woote.
له اقترابي بلا اغترابي، له خطابي مع اعتدائي، لك رضاي لك ثنائي.
Abonneel ci chaîne bii di Madiyana TV, bësal cloche bi daal di taataan pour vidéo bu ñu dugal nga daal di si jot, moo xamee xibaar wala actualité.